Ma sa contrat, sa tur nekk ci. Man fi ma dëkk, sama contrat, sama kër maay fay sama contrat bopp. Business bii ma yor nii, sama tur la nekk, man képp, du état du Sénégal, du mbindeef bu ma ci fekk si. Waaw, dama ne dama lay ginnal contrat laa lay ginneel fi ma dëkk, génneel la contrat place bi ma jël muy 1600 mètres carrés digg Harlem. Te ñi fi nekk di fay xam nañ ko la ñuy fay. Ñi fi nekk nga xam ne man maa leen di loué, ñoom xam nañ ko la ñuy fay. Kon yow moo tax ma ne booy wër di ma duulal koo xam ne liggéey rek la xam. Man tàmbali Sali moomu di wax liggéey naag jëkkëram, xam na may kan. Yow nag boo toogee mu neex la nga sol sa grand mbubb buy jar 150 000, nga ne danga may yeb, danga maa xamul rek. Man su ma ñibboon Sénégal, bu ma neexee, bu doon ne ku ñàkk jom laa, mun naa ne sama baay lii, sama baay laa, ma toog sama ne damay topp sama alalu papa wala sama papa lii la am wala lee la am. Mais bu fekkee mi ngi sant Yàlla, mais gëm sama bopp laa fi ñëwee ci dëkk bi à bas âge, nekk un hard working person. Jëkkëru Sali Fatal Jaw, laaj ko kan mooy Mafal. Man du ma noppal, du ma yendal, moo ma may li ma am sama àdduna ak sama yeneen investment yi ma def. Smart enough. Faten Jaw mooy jëkkëram. Demal nga laaj ko, dina la wax man may kan. Man maa leen njëkk a wax ñoom fu ñu liggéey nañ leen dem uti suñu business bopp. Mu bañ. Ma dem, ma njëkk am, bokk naa ci jeune bi njëkk am place boppam ci dëkk bi, ñëpp di ma ci roy. Ba tey jii nii ku fi ñëw da ngay tijji sa business bopp. Ma jógee foofu, ñu may xeex, fu ma dem ñu xeex ma. Fatal du ko seet, du ko weddi ak ñu ko fekkee. Yow doo ñëw bërki démb ci dëkk bi, dafa fi sax boo fi defee at ci lay yem, nga ne man ngay jéem a yeb. Dama ne la Amérique ba Amérique daj, north, west, east, south, doo gis ci àdduna ku ne la Mafal de crédit card la nekk ci dëkk bi, wala day sàcc, wala daa def sàngam ak sàngam. ATM boobu noonu nga yëg sa live, xuma dalaa jox audio nga teg ko, tooñ nga ko de, ndax xam naa dama doon jëw nga teg ko. ATM maa ko tette ci dëkk bi, tettee raxam gi ñuy wax bàyyi góor, bu ma xoolee du siggi. Raxam bi nga xam ne barki démb gaz moo tàkk ci kawam, ñu koy masawu. Su ñaari loxo lu may nuyoo, grand maf la may wax, respecté ma, bëgg ma. Raxam bi yaay ndekki fii, Maam Saliou. ATM baayam bu duggee ci dëkk bi du 10 ans ci man lay ñëw, maa koy wat, musuma koo fayee ko. Yaa ngi dégg ATM boobu doon wax ci man bërki démb, matul sax 20 jours, maa ngi ak audio yi, parce que man ba may leb 2000 dollars, ne ma damaa am problème, damaa bëgg nga lebal ma 2000 dollars, ma enregistré ko, parce que damay bañ ëllëg su ma la ndaree fay. Man du ma enregistré nit. Su ma la ndaree fayeeku, yaa ngi may dégg, su ma la ndaree fayeeku ngay làqi daadaa, parce que ci beneen état nga nekk. Parce que dama dem ba koy zel, ma ne non, kii est-ce que wóolu naa, parce que gëj naa ko gis New York. Mais baayam bu nga li mu wax ni enregistré naa ko, su ma ko tegaloon baayam moom ATM mu génn ci moom, su ma ko tegaloon ay raqam ñu génn ci moom. ATM ñëpp ko bax, dof la, amul xel te wérul, dama koy comprendre. Ku la dem, kuy dem ba lay leb 2000 dollars nag nga bañ, xëy na peut-être looloo ko metti na muñ, waaye maa ngi moom dañu lijjanti côté boobu. Léegi yow da nga ne léegi gars yi tapoté leen live bi, ngeen partagé ko. Man dama lay ñaan rek, Cheikh Ahmed Cissé, bu dee nga ne yow fi nga dëkk sa jabar fayu ko wala yow mu ngi sa tur, man nee naa la digg Harlem laa nekk, en face 116, 1600 mètres carrés laa fa yor, 12 places, mini supermarket maa ko moom, man ci boppam la nit ñi di fay avec toute modestie. Nga ne nit bu amee xaalis day feeñ ci man, Yàlla bu ma li ma yor bu mu feeñ ci man, te may dimbali doomu aadama yi ci sutura. Waaye man lépp lu ñëw sama àdduna musuma tàllal loxo nit, te nit du ne Mafal moo ma yore, xanaa nga sosal ma. Nit du ne Mafal moo ma yoreel xaalis, xanaa mu sosal ma. Waaw, maanaam nit képp kuy wane li nga am yow la concerné, mais ñi am, man maa ngi sutur, maa ngi sant Yàlla, maa ngi faj samay soxla, te doo dégg ku ne Mafal de moo ma yoreel démb, bërki démb. Nit bu yéegee sa live nag di fen, boo déggee wax ji da nga xam ne kii ay fen la. Yow nga ne dafa am benn application bu ñuy jëndee lions yi, mais Cheikh Ahmed Cissé, doo ma sara ngir Yàlla rek. Comme que yow nga ne yow da nga am xam-xam, te yow da nga am muus, te yow dañ nit ki nit mën na laa wax neel kii moo jëndal Mafal lii ak application bi la. Boo ko defee, man fi ma toll mën naa laa wéef 5000 dollars. Boo ma génnelee yow application bu ñuy jënd ay gaynde ak gaynde yi di nekk loo xam ne lu dëgg ci application, te ñu nekk ci TikTok bi, OG day joué MMK, yow da nga may doog a xam. Nee naa leen yéen ba ngeen jotee ci House of Challenge ngeen may doog a xam. Dama leen laaj MMK kan mooy Mafal, ak ñu doon topp MMK ngeen laaj kan mooy Mafal. Man sama tur xoolal maf ñuy wax maf bu ndaxte ñu ko doon ma ko tooñee boobu, ñi nekk ci yow boobu, yow TikTok bi si woo xamuñu la, yaa ngi Sénégal.
Doon topp Kaliphone Sall. Waaw, dem leen ngeen laaj MMK ak Adamo kan mooy Mafal. Man mayuma démb de, man mayuma démb de. Yow li la ndax mooy da ngaa gis démb xaalis bi bëri, xam naa nga tiit, nga ne Mafal fa la war a jëlee xaalis. Cheikh Ahmed Cissé, bu doon ne lépp lu ma Yàlla won dam may dama ko wone, yow ci ngay ñëw di ma maral sama taat. Amul njariñ. Xam li am njariñ mooy ña lay approché nga fajale ak say mbokk, loolu moom solo. Laajal Adamo mbaa nga laaj MMK kan mooy Mafal. Li ma leen may, mayuma ko sax ci House of Challenge, te pourtant kenn xamu ko. Ngay tëj sa gémmiñ naan ay crédit card lañ ko jëndee. Dëkk bi nee naa la man 116 laa nekk, def naa fi 13 ans ci dëkk bi, sens interdit. Te li nga ma fenal nag, billaay wallaay tallaahi naa la topp. Te yow xoolal, damaa dem ba beneen sama avocat sànq ba ma koy xam la ma mu ne ma est-ce que kii boo ko suyee Mafal ndax am na lu mu la fayee? Ma ne ko day andalaa buuri lay jaay. Mu ne ma luy loolu, parce que Nigérien bu nekk ci dëkk bi la, Chinedu, avocat, sama avocat Chinedu, mu ne ma nii sincèrement ñi ko fekkoon sax ne ma non Mafal liggéeyal quoi nga bàyyi kii. Man la non non non, parce que damay def constat, def naa audio yi foog nga laaj sama avocat kii la ma ci war a topp. Mu ne ma boo ko suwee te amul lu mu la fayee, yow li nga may fay rek déjà xaalis boobu, yow moom bu fekkee ne yow leer na la du ñëwaat, ndax da nga ko bëgg a topp? Ma ne non, foog moo topp ko pour que mu tëj sa gémmiñ, même buy liggéey di jaay ci àndalaa buuri bi di ma ko fay. Nga may wëral di ma duulal wax. Xam nga nit ñi dañoo bul tontu, déedéet, day mel ni dëgg la. Léegi man nañ tëj sama compte, dama bëgg ngeen xool gars yi, dinaa dugal sama ñaari compte, day gaaw nag, fictif day gaaw. Xam nga ñoom Mame Bousso ñu ngi doon jouer le 17 avril, dafa naa la avril, mai, avril la ñu doon jouer. Gars yi, yéen a ngi fàttali ko, xool leen de, 17 avril. Képp kuy capturer na nga capturer gaaw. Waaw, képp kuy cap. Ok, 17 avril, xool leen ci kaw, 3000 dollars laa njëkk a jënd, jëndaat beneen 3000 dollars bi, 3000 dollars na gaaw, bi day deñ. Ok, xaar xaar leen, bii la. Ok, le 17 avril 3000 dollars, ma jëndaat beneen 3000 dollars ci bu ma yónnee noonu, mu ñaata? 6000 dollars. Ah ok, xaar leen, 1000 dollars mu ñaata? 8000 dollars xaw ma 9000 dollars. Lii ci 2 jours, le 17 avril. Xool leen compte bi, xaar leen, oh xaar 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 leen, oh xaar xaar. 17 avril, yéen a ngi gis de sama compte Mafal Sala Dieng, yéen a ngi gis de TikTok VIP visa bi, gis ngeen ko noonu ci kaw, muy duul naan ay ko noonu ci kaw, muy duul naan ay. Lii benn sama compte yi la, muy Thiès boobu tiit yi la. Bii beneen sama compte yi la, 73 71. Xool leen bu baax de, 73 71 la benn bi di jeex, beneen bi di jeexee 92 59. Maa ngi ñaari Chase Bank ak benn tiit. Bu nee la da ngay def crédit card, crédit card dafa ñaaw ci dëkk bi, maanaam nit ku lay wër, nit kuy duul. Man nawloowuma la, tontuwuma la pour dara, mais dama lay tontuwuma la de, mais dama lay wan ne la ay garmi dañuy jël seen xaalis di ko may nit facilement. Man damay jël sama alal di jox nit. Yow nag boo nee nit mënut a jël 10 000 dollars may ko ci jeu boobu, ci jour boobu, man la yow, parce que yow dof nga, amoo loo lekk, amoo loo naan, moo tax nga yaakaar nit ñi dañuy dem jël crédit card wala di sàcc xaalis jàmbur pour jouer. Dof nga. Dama nga laaj Adamo wala nga dem laaj MMK, ñoom ñooy vrai jeu, ñoom ñooy ñi xam jeu, ñoom xam nañ ñu jouer. Ngay wër di ma dugal. Yow tontu ma la pour kii, mais damaa nekk ak samay nawle, damaa nekk ak ay nit ci dëkk bi, te yow ngay doog a ñëw, 10 dërëm yow lekk amoo ko, sa jabar hébergé la, ngay wër di duul. Man ma am man ne ci dëkk bi di fay sama di lépp lu ma am sama tur la nekk, te mën naa la kaa prouver. Cheikh Ahmed Cissé, man liis laa yor, ay liis 10 ans laa yor, ngay wër di duul. Man nag maa mën a duulal man, te boo tegee sa tànk New York ma noq la, barki laa ilaaha illa naa la noq. Te loolu xoolal, parce que yow yaay koo xam ne yow bu ma la suwee, yow même bu ma la suwee dama naa ba lay suuf te xoolal dinaa ko continuer.
Wan Sénégalais yi yoroo loo lekk, xëyoo gontoo. Cheikh Ahmed Cissé, waneel nit ñi fan ngay xëy. Boo waxee mu ne àndalaa laay jaay. Bërki démb, xaaral moo leen de, nee na xoolal, mi ngi nii, turam mu ngi nii. Damaa contacté ne ma pour juste rek, maanaam ku ko jaayal àndalaa bu rëy. Ma ne ko bu ma woowaat man Mafal nga ko yónnee, yónnee ko beneen Mafal, da ngay duul. Bu ma yónnee say àndalaa, jaayalu ma la. Bul ma woowaat, sequma ko ak yow. Man du ma seq ak kuy génne ay awraam ak kuy tooñ doomu aadama yi ak ku naan nit ñi, maanaam ku bokk ndey ak baay, Viviane ak doomam, maanaam benn góor leen seq ak ñooñ ñoo la dal. Te ba ngay sangu suuf, tant que toogoo ne Viviane Chidid baal ma ak ñi nga tooñ Cheikh Ahmed Cissé, ak du aqu Kaliphone la dal de, ak ñi nga yàq seen der. Gars, tapote leen ko. Li ma def nii moo tax quoi, li ma dugal WhatsApp bi moo tax moo la dal. Yaa ngi dégg? Wax la Yàlla wax, kuy wax dañ ne ñaari ndey ak baay, ndey ak doom, ndey ak doom, ndey ak doom bu ñu bokkee ci benn réew boo xam ne dañ faa bokk benn jëkkër, réew moomu day gent. Yow nga ne Viviane Chidid Ndour ak Zeyna Ndour ñoo bokk benn góor bu leen tiim. Loolu c'est grave. Loolu àq boobu moo la dal. Jour ba nga waxee, aras dafa yëngu, kursi yu jaayu. Viviane, xam naa ne julli na ñaari rakka ak ñi nga yàq seen der Sénégal laa lay wax de. Li nga xam ne ndey ak baay, ndey ak doom, nga ne yow ñoom ñaar ñoo bokk ku leen suk. Chaque jour moo ko sama laay, ma ne kii de bis bu xamoon, bëgg naa ko koo baaxee de. Ah, mais dama ne bis bu xamoon maanaam li ko téye dëgg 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 ba mënut a def dara ci àddunaam lu ko jariñ mooy tooñ bu mu tooñ ndey ak baay. Xoolal jour bi nga ko defee, matul une semaine ci la sa awra génn, ci la sa lépp génn. Te chaque jour day gën a ñaaw ci yow. Te man li nga ma waxal nii, su ma la ko baalu, barki laa ilaaha illallaah, dañ ne kuy tuumaal gor. Xam nga tey jii li damaa ñëw wan wax ma la ko yow de, kuy tuumaal gor la ñu wax. Nga tuumaal gor, ah, ak Momo Dieng, ku nekk nga yàqu ko, nga ne yow da ngay ne ci jàmm. Man du ma la dóor de. Cheikh Ahmed Cissé, li lay dóor ca kanam. Yow Kaliphone la tane, ndax Kaliphone au moins wanewul ay cëram. Kane Kaliphone lu mu wax mun na wax sax ne nit ñi ay néew lañu sulli. Mais yow nga jël ay nit ne di leen jiñ ay njaaloo, nga ne da ngay ne ci jàmm. Billaahi, xoolal, boo nekkee ci jàmm, Cheikh Ahmed Cissé, ma xam ne Yàlla santaane, Yàlla amut. Billaahi wallaahi tallaahi, yow da ngay fekk gor, yow nag yow doo gor. Parce que lii wane ne doo gor mooy ba nga ne Yàlla defee nga ne bunnu, nga ne non, damaa yàgg wane ay yëfu jàmm, moo tax Yàlla ak te baaluñu. Te boo leen baalu woon, ku mel ni Viviane ak doomam, nga ne nga yéen ñoo bokk benn góor bu leen tiim, nga yaakaar ne nga continuer di lekk di naan. Yow Cheikh Ahmed Cissé, nga yaakaar ne loolu dina la jig, da ngay xaru, ngay fen. Nga ne ma wax nag ji Astou Saré, ji Astou Saré daf maa woo, xaw ma ko ci Aadama ak Awa, ma xam ne jigéen la. Avant coow li nga ciy jot, avant kenn di ci jot, man su ma bëggoon buzz, maa ma bëgg niñ ko may saraan, dama ciy def. Mais dama ko woo, ñu ma ne ko jee, mu ne waaw, ma ne ko soxna si ah, yow de déglu naa li nga wax, mais ñaar moo am. Ma ne ko dañ laa tooñ nga rey nit. Ma ne ko monsieur nit ki buñ la tooñee sax nga rey nit. Mu ne ma waaw, parce que man xaw ma ko tooñ ko tooñoon, parce que moom moo ñëw ci wax boobu jëpp, xamaguma sax histoire bi. Ma ne ko li nga ma expliqué nii, déglu naa la une heure de temps, mais su ma lay wax dëgg, li nga def nii de mooy nit ku ñu tooñ mu fekk nit ki rey, mu rey nit ki. Ma ne ko ndax mën ngaa dem fenn ci àdduna bu am fa dëgg? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko parce que rey bi la nit ñi di xool, mais duñ xool tooñ bi. Mais ma ne ko mënoo wër a wër a wër ba nit ñi ne la tooñ bi kat yaa am dëgg, parce que tooñ, parce que rey ba nga ci teg moo ci kii. Ma ne ko même chose la sa histoire bi nga ma nettali. Ma ne ko lii gën li ma soo amoon lu ma lay conseil en tant que góor, nga woo ma man. Ma ne ko yàggul ba ma laay fi, yàggul ba ma wax ci, parce que damaa respecté sama famille, du ma dugg ci famille jàmbur. Waaye nga toog noppi, bañ a dugg ci benn ay polémique. Dia Sarr dina ko dégg, dina xam li may wax. Ñu dem 2 jours, 3 jours, Tunkara ne day jël poursuite judiciaire, woo ma. Ma ne ko histoire bi dégg naa ko, dégg naa ñu ne Cheikh Ahmed Cissé day ketal, mais man lépp lu Cheikh Ahmed Cissé bokk, bokkuma. Rakk ki nekk ku góor gi, jëkkëru Astu, woo ma ne ma Mafal dañoo bëggoon nga ketal ñu expliquer affaire. Ma ne ko man de bëgg naa leen ko defal, mais Cheikh Ahmed Cissé gis naa ko day kenn, man bokkuma, bàyyi naa, man bokk lépp lu Cheikh Ahmed Cissé bokk, Moom du ma fen de, mi ngi may dégg. Ma ne ko bokkuma ci, laalewu ma ci, parce que maa ngi moom bokkuñu yoon te soxlawu maa yéeg ak moom, parce que naa fekk la du nit ku baax. Lépp lu mu def moom moo taxaw ne moom nitu intérêt la. Kon moom loolu laa jàpp ci moom, kon du ma séq ak moom dara. Jëkkëru après Tunkara ne day topp ndaw si. Ma ne ko balaa nga kaa woo, moom de woon na ma tey, ñu ko woo, ñu wax ak moom ci njëkk. Ñu woo ko, Tunkara di wax ak moom. Ma ne ko jee, comme que ñoom nee nañ dañuy dem ba bëgg woo ma ko wax sax ne keew ku góor ki woo na ma tey, ñoo jël xa tey ngaa jël xaalis ci li gën a rafet, nga ne man kat yéen de. Te moom naa la wax dara, jee asu tey dafa bañ ba ma ko waxee, dafa bañ pour wan na leen ne moom fi mu jàpp moom la concerné. Ma ne ko comme que nit ñi mi commencé jug boobu ba Bazooka moo doon live, defe naa su ma juumul, xaw ma yaa doon live, xaw ma si Bazooka, yéen ñaar kenn ma ci doon live. Man la comme que maa ngi dig coow laay njógutu te woon nga ma, waxoon naa la lii, tee ngaa jël benn somme may ko sa jarbaat boobu, coow li fay. Comme que yow tantaam nga may bi nga koy mu ne moom kat du ko mën parce que dañ koo tooñ. Ma ne ko man de, Tunkara di continuer di wax. Ma ne ko man léegi dama cee sonn. Tunkara ne day julli ji. Ma ne ko léegi waa may ñu foofu la ci yem, foofu laa ci yem. Ma ne ba ma ko mujjee wax li ma ko wax, dama ne ko soxna si, mu ne ma ne ko yaa ñëw ci man, yaa ma wax sa problème, nee naa la duma ci wax. Conseillé naa la, premier conseil nga jëfee ko mooy noppi. Deuxième conseil bi, coow li gën a bëri, dama ne la jëlal xaalis nga ne kat jarul ngeen koy ketal. Man de dinaa jël engagement jox ko 10 000 dollars pour que ngeen xam ne kii sama jarbaat la. Nga ne loolu munoo ko, mun naa. Ma ne ko man ma faal xaw ma lu ma lay yokk, xaw ma lu ma lay wàññi, du ma ci wax, du ma ci live. Ma ne ko soo bëggee ma taal sama live, damay tëjji sama live, nga dugg yéeg, ñeneen ñi yéeg nga wax. Moom tamit mu jàpp fi mu jàpp ne dañ koo tooñ. Ma ne ko nag man du man ngay rendre, du man ngay jox justification, nit ñi ñooy ko ne di wax, dama lay conseiller rek. Loolu laa ci am ci problème boobu. Donc yow boo ñëwee fii di wax waxu détail, waxu dof, yow taxaw may tontu de. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci live yi, ñi nga xam ne ñoo fekkee laay waxal. Donc foo laa koy yemale. La ci topp maa ngi yow dinañ ko lijjanti. Te yow su ma la waxee rek xam nga loolu. Waaw, su ma la waxee naa la lijjanti rek xam ko. Waaw, jëlee ko nag nu la neexee, jëlee ko angle bu mu la neexee. Da nga ne déglu leen de, nee na suñu problème ATM, xaaral ma ñëw. Seen problème bu njëkk bi da nga wax ne man maa la tooñ. Cheikh Ahmed Cissé, tooñu ma la, man du ma tooñ doomu aadama. Dañoo dem ci campagne électorale, Ousmane Sonko dem présidentielle ak kan, ak Amadou Ba, Pape Diouf ñëw. Ma ne kat man de li ma jaaxal, nit koo xam ne mu ngi tudd Kaliphone Sall, wane say cër, taf sa yaay, saaga sa yaay bu dee. Man de gëw ma ne nit kooku di nga ko mën a baal bay jubóog moom ci live boo xam ne dalaa bett. Te yow toog nga si yow Cheikh Ahmed Cissé, nga ne da nga am xam-xam, nga ne looloo la metti ci Pape Diouf. Te man loolu laa la wax, nga ne ma noo du dëgg, dama laa sosal. Yow ba nga koy def sa xol nga ko defee parce que da ngaa rus Pape Diouf. Mais yow yaay ñëwaat weddiwaat sa bopp, même pas yàggul, barkaati démb, xaw ma barkaati démb ba ngay live nga ne Pape Diouf juba boobu mu la jubloo ak Kaliphone dalaa tooñ. Te pourtant man maa la njëkk a wax loolu. Cheikh Ahmed Cissé, nee la maa la gën a muus, maa la ëpp xam-xam, maa la gën a xam Yàlla. Doo gàtt, xamoo gàtt ngay langaamu naan ay Kaliphone day dina torox. Yow Kaliphone balaa moo torox yaay njëkk a torox yow, parce que Kaliphone ci tooñ la, ci tooñ ñu faatu la def, ñoom la concerné. Mais yow da ngaa fekk ñuy dund, yaa ngi dégg, ñoo xam ne ndey ak baay, nga ne benn góor da leen a seq. Loolu ba ngay dee, tant que toog, tant que neewoo Viviane baal ma àq, Momo Dieng baal ma àq, sangam ak sangam baal ma àq, àq boobu da lay topp. Man xoolal, su ma la noqul sax, billaay, chaque jour saa yoo xëyee di gis di la gën a metti, say mbokk di la gën a bàyyi, nit ñi di la gën a xam, ngay gën a torox. Waaw, ngay gën a torox parce que àq yooyu nga boole ñoo lay duma. Est-ce que àq énergie la? Moment su nga jour bi nga waxee Viviane dafa séq ak doomam boobu noonu benn góor, nga ne Mame Boye Diao moo leen bokk sukkul di leen jëfandikoo, ngeen baal ma ci wax jooju. Jour boobu yow la la Yàlla sib ci àdduna. Da ngay dund nii rek di dox de, da ngay dund nii rek, xamoo fooy dem di këñang këñang yi. Mais boo woowul Viviane ak doomam boobu baalu leen àq, yow Cheikh Ahmed Cissé, xoolal bu koo mën a tooñ ci kaw suuf, jarul sax muy fayu, da nga koy gis, karma la. Da ngay xoolal, da nga leen a tooñ te du moom kese de, ay nit nit nga tooñ, ay ne nit diw daa njaal ak diw te dara wóoru la ci. Tey nga ne ñëw ne da ngay joxe leçon de morale, da nga am baatin, da ngay jàng. Bàyyi leen diine bi ngeen di naxee nit ñi di duul. Jàng alxuraan du saa yu la neexee nga fekk ñaari nit yoo xam ne kenn xamul leen dara, même bu doon li ngay wax dëgg la.
Amoo ci seede, munoo ko teg preuve, lu dul rek bëgg public, nit ñi di la wax nga ne non, nit ñi yow kenn du la seetaan. Man de, bu ma benn doon seetaan sax, man nekk di wax di dëgg, di wax lu jëriñ doomu aadama, moo ma gënal 5000 à 20 000 personnes di ma seetaan ba pare li may wax di tas àdduna, Yàlla di ma ci jéppi. Cheikh Ahmed Cissé, Yàlla dalaa jéppi. Cheikh Ahmed Cissé, man maa la ko wax, baatin laa lay wax de, Yàlla dalaa jéppi. Yow xoolal fi Yàlla di bindee, Yàlla yow jëmmi doomu aadama nga am, mais sirru nit ka dañ Yàlla dindi na ko ci yow. Yow munoo def lu sotti, doomu xaraam nga buy dox. Li tax saa yoo jotee Kaliphone, Kaliphone ñaf sa xoon, xam lu waral loolu? Parce que tooñ yi nga tooññee la Kaliphone, Yàlla di ko yokk doole, mu lay noq saa su ne, parce que baatin ba dara nga desetul. Nit di nga dëkkee tooñ, bëgg a rëy làmmañ, ay man la seex beeg, man la diw ak maa def lii ak maa def, te yow da ngay sosal gor, da ngay sosal gor. Sos moo gën a boñ ak tuuma moo gën a bon ci gis nga Yàlla. Mën ngay tooñ nit ñi, dóor ko nii de, mais nga tuumaal gor, tuumaal gor, nga ne yow am nga xam-xam, dese nga xam-xam baatin ci Yàlla def bu. Mais yow kon na ñëpp bàyyi jàng alxuraan, na ñëpp bàyyi julli, na ñëpp bàyyi koor. Bu dee yow da ngay ne yow ne da nga am baatin, yow da ngaa xam am xam-xam, da ngaa jàng alxuraan, yow da ngaa tarbiyu, waaye yow yaay taxaw di tuumaal gor. Ñaari ndey ak baay nga ne dañoo bokk benn góor bu leen sukk jur, bu leen sukk bokk ak ñeneen, nga ne dañuy njaaloo. Da ngay nax sa bopp. ATM nag, li ma cee wax mooy ATM, sa audio bi dinaa ko vérifier, dinaa ko waraat. Man du ma enregistré doomu aadama ci kaw suuf, parce que man gor laa. Mais ba nga may leb, ba nga may leb, li tax ma enregistré woon la, xamal ne enregistré laa la de. Xam na ngaa dem ci Cheikh Ahmed Cissé di ma jëw, mu teg ko, dalaa tooñ de. Woo naa la, jëloo nag la nga wax foofu noonu. Xam nga da nga kaa wax pour neexal, pour que rek mu nga yaakaaran du ko teg far mu teg ko. Waaye xamal ne ba nga may leb 2000 dollars yi yàggul, ma ne xaar ma enregistré ko, parce que pour que su ma ko bëggee fay ko, beneen état la nekk, du nekk fii ne lebaloo. Xam nga léegi àdduna de, gars yi dañoo tëri, dañ lay leb ba pare ne musuma laa lebal, beneen état lañ nekk. Looloo taxoon ma enregistré, mais man du ma enregistré doomu aadama. Donc audio bi dinaa ko wër nag, dégg nga? Su ma ko wëree, dinaa ko, bu ma ko gisee, bu dee supprimer moo ko, incha Allahu rabbi, dinaa ko yónnee Cheikh Ahmed Cissé. Su ma ko yónnee Cheikh Ahmed Cissé, di nga xam ndax yow dama laa yoreel wala yorelu ma la. Sa ndey nag, ba muy ñëw, ba nga ma tooñee, yow ATM, sa baay nga xam ne man rek la jox cër ci réew mi. Bu ñëwee ci keneen du laal boppam ku dul man Mafal. Keneen du laal, keneen laa la wax de, keneen du laal boppam ci dëkk bi. Te mu ngi ñëw ci dëkk bi plus de 10 ans, sa baay ngi ñëw ci dëkk bi, musuma koo fayeku wan dala. Ñaari loxo la may nuyoo. Yow nga ne da ngay yëg ci Cheikh Ahmed Cissé, nga ne da nga may yàq, da nga ñëwoon ci man jënd téléphone, jamono ji may jaay téléphone sama business bu njëkk ba. Après léegi nga delloo ma, après ma ne la delloo. Cheikh Ahmed, la moo tax nga ànd ak sa nday, ak sa nday ñëw di ma baalu ak sa nday ne ma: "Mafal, kii maa ko jur, sukk jur, maa ngi lay ñaan nga baalal ma ko ak te Yàlla tax." Ma ne ko: "Yaay boy, su ma ne la baal naa la ko tey, dëggul ci man, jàppalu ma ko dara, mais baalu ma ko, parce que dafa taxaw ci kanamu nit ñi fii di ma tooñ ci loo xam ne moom xam na ne laaleewu ma ci, yëgu ma ci." Boobu ki may liggéeyal moo ko jaay téléphone bi. Maa ngi yor sama business, nit ñëw jaay ko téléphone, moom ATM moomu. 2 jours xaw ma une semaine après, 2 semaines, mu ñëw ne ma: "Non, téléphone bi de 32 giga la." Ma ne ko: "Ñaata nga fay?" Mu ne ma 300 la woon. iPhone li muy wax, iPhone 7 la woon de, iPhone 7, xoolal, 2015 xaw ma 2016, iPhone 7. Kon nga xam ne man damaa yàgg liggéey. iPhone 7 lay wax de, ki doon wër di yëg noonu di duul, iPhone 7 lay wax, jamonoy 2016 xaw ma 2015. Ma ne ko: "Yow, 32 giga ci 300 dollars?" Mu ne ma ne ko: "Yow, lu mënul nekk." Jamono jooju mille six mille cent 132 giga moo nekkoon bi gën a ma, xaw ma 128 giga. Ma ne ko 128 giga bi 700 dollars lay jar, yow kii mu ngi la jaayee 350. Yow nga war a xam ne kon lii la jaay xëy na pare yaa ko xool. Lan moo tax nga toog, lan moo tax nga toog benn un mois xaw ma 2 semaines, nga ñëw di ma emmerder? Ma ne ko man jaay moo la ko wax la kay. Moom nag mu taxaw ci bunt bi di ma jaay reewande. Moom xam na la ko ca fekk. Lan moo tax sa ndey, yow ATM, sa ndey ah ñëw ba ci man ne ma: "Mafal, maa jur Cheikhouna Seck, maa ngi lay ñaan, man mi ko jur, njureelu waajur, nga baal ma ko àq." Lu tax sa ndey def loolu? Bu dee maa la tooñ.
Yow ATM, te lu xew 2015, nan nga ko mën a indee 2025 mu mel ni lu bees la? Mënoon nga ko won ne, mënoon nga ko waxaale ne ko matul 2 semaines, xaw ma matul sax un mois ba may woo di ma leb. Te audio bi te enregistré naa ko de, Cheikhouna. Yàlla moo ma wax ne ma kii enregistré ko parce que mun na laa bañ a fay. Te demoon naa balay zel xaalis bi. Billaahi wallaahi talaahi, damaa waxol, xaaral moo leen ama téléphone, gars yi, ale ma téléphone, xaaral mu al ma téléphone, parce que téléphone am mënoo capturer. Ngeen xool, al ma photo bi, al ma fu may photo. Xaar leen rek, comme que da ngay wër di gars yi, xool leen, xool leen de, xool leen, xool leen de, ATM, xool leen de, ATM, janvier, 4 janvier 2025. Gis ngeen de, daf maa woo, gis nga de, woo maa woo, mu ne ma maa, ma ne ko foo nekk léegi Cheikhouna? Mu ne ma appel bi de, ma ne ko dinaa la ko yónnee jour maa ngi liggéey. Mu may woo ma pour ma lebal ko. Mi ngi nii, mi ngi nii, janvier. Xaaral, mu ne ma waa mai, waa mai mooy ba may leb ma bañ. Yaa ngi ko moom woo ma ba sonn, faalewu ma ko. Yow nga ne tey yaay taxaw di yàq sama der. Ah, yow yaay taxaw nga ne da nga yàq sama der. Cheikhouna, audio bi dina génn, audio bi dina génn. Def ma ko nag pour dara de. Yow kii am Cheikhouna Cheikh Saliou la tudd, Cheikhouna Seck. Yow de sa baay bu yëgee yow li wax ji nga wax te yow sax, yow moom xam naa ne waa New York xam nañ la, garaaw, amul problème. Man sequma ko ak yow. Sama rakk nga, sa baay laa ko séqal ak say rakk. Man ñoom laa nawloo parce que ñoom xam nañ sama cër. Xam nañ sama cër fii ci New York, xam nañ sama cër, respecté nañ ma ba seen baay ba ngeen ñëw ci dëkk bi, ngeen di ñëw di ma fekk ci ca sama place. Ah, yéen da ngeen ñëw fekk ma, Yàlla defal ma li ma defal. Kon yow boo yéegee yow ci live Cheikh Ahmed Cissé, nga ne yow da nga may jëw ba Cheikh Ahmed Cissé di teg sa audio, xam nga ne juum nga de, Cheikhouna. Waaw, te xam nga lan moo bon ci àdduna? Nga gis ku gor boo xam ne ku téye boppam, ku maanu, ku làqatu, ku réservé, nga ne da nga koo jéem a yàqu. Cheikhouna, bu la jigee ngay mbër, bu dee cër bi ma jox sa baay, say rak jox ma ko, yow nga ne danga may yàq, Yàlla na ma Yàlla atteg yow. Te billaahi wallaahi, Yàlla dina ma atteg yow. Kii nee na simple coiffeur, mais bañu ma ko. Maf de Baba laa tudd. Maf de Baba mooy Maf le coiffeur. Mais coiffe bi may def nii moom la ma Yàlla terale ba ma mën a investir ci yeneen business. Te ngeen a noppaluku. Man jàng naa ba yor sama master 5, ma bac plus 5, bàyyi ko fa, ñëw fii Amérique di jàngi, dem Kansas State University, doon def business administration. Yeggaliwu ma ko nag, mais mën naa leen woon am kii bi nu mu tudd, admission beeg yëpp, département bi bu ma waroon dem. Yaa ngi dégg, def université Cheikh Anta Diop, département anglais, def ISMEC, licence banque finance assurance, jaar bis nu ñu koy wax sax, BSI, nu ñu koy wax sax, English kii, BSI, British Senegalese Institute bi nekk en face Van Von. Ma def fa 5 ans, jóge fa nag. Sama baay ne ma bul ñi ma toppatoo sama bopp de, sama papa indi ma fi de. Ma lijjanti samay lijjanti ba ñëw fi. Ma ne ko damay ñëw, mu ne ma doo ñëw. Ma ne ko damay ñëw. Sama yaay ne ma yow kii li mu waxoon yëpp def nga ko, jàng na ba am bac plus 5 am, te nga ko defal li mu bëgg. Man suñu kër man rek maa fa génn, man dong maa ne ci dëkk bi di taxawaalu. Te ba ma ñëwee rëccu ma ko parce que maa ngi jëf sama business bopp. Donc man jàmbaar laa, dama am jaar-jaar, am ma self made man. Yow li la metti nag, yow Cheikh Ahmed Cissé, ak sa noon yi ak samay noon yi nga xam ne ñoom li leen metti mooy je suis jeune, Yàlla defal ma li ma defal. Nee naa la, dama ne la man place bi ma nekk nii, man maay boroom, sama tur a ci nekk te je peux le prouver. Bu ba bëggee suba ma indil la contrat boo xam ne Mafal ma only name, 1600 mètres carrés, man maa ko moom. Mooy jamono ji ngay dégg Diomaye ñëw na fi joxe 150 000 dollars yi. 150 000 dollars yi, fu ma fekk fa la may bàyyi. Cheikh Ahmed Cissé, yow dama ne la yow dof nga, xamoo. Cheikh Ahmed Cissé, yow dof nga, xamoo. Waaw. Waaw, wala boog yow, wala boog yow boo xamee ku la bëgg sax, yow boo xamee ku ma xam, yow dina la génnal yow sa waay. Kon xamoo ko.
Yi gars yi ñu ngi lay induire en erreur. Yow, gars yi ñu ngi lay induire en erreur. Lépp lu la nit wax dañuy fen. Man nee naa la, man fi ma nekk de, boo leen yaakaar dama ko bokk ak nit, bokkuma ko ku Yàlla bind, man la ko Yàlla jagleel, man la ko Yàlla, maay borom. Dama ne la 1600 mètres carrés man la Mafal, man sama tur. Bu dee loolu day déranger, xoolal nga gas bàmmeel bi suul. Sama tur a ci nekk, man maa ko moom. Du lu ma gouvernement jox, du lu ma bokk ak doomu aadama. Waaye nag nit moom boo simple dañuy tam ñu ne non, kii vaurien mooy Cheikh Ahmed Cissé, c'est un vaurien. Jabaram moo ko hébergé. Du prouver benn, xanaa nga falsifié ay kayit, mais nga wane avec sa signature, nga wane ne yow kat fi nga dëkk, wane adresse bi, yow yaa moom foofu nga dëkk, te liste bi sa tur la nekk, doo ko mës a génnee. Doomu xaram nga yow, ñu lay héberger nga mën di yu sa jabar ji mu jëndal la salon, jëndal la lépp. Da ngay yor gat yow, loo yor dañ la ko yónnee may la ko. Ñun ñuy xëy soo ba ngoon di liggéey, mënoon a toog ñu ñuy fay, ñu mënoon a toog di fayeeku, ñu mënoon a toog bañ a wat, mën nañ ko parce que Yàlla teral nañu ci loolu. Dañoo yor ay investment laa la digitalement, yor ay investment lu nit mën a teg bët. Tuunu xoonam yoroo ko, du fii du Sénégal. Nga ne man nga jéem a yab, yow da nga dof. Waaw, donc foo lañ ko bëggoon a yem. Léegi ma delloo, ma ñamaatal la jamonoy 17 avril bi. Avril bi. Ma ñëw wonaat la ko, ngay wër di duul naan ay. Jade.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mi ngi nii gars yi, bii nii bi ñu bind visa DDA Pure app TikTok 3100. Xaaral moo leen beneen bi. Bii mooy benn compte bi nga xam ne moom laay joué ay fooye. Lépp lu may def ci digital bi moom laa koy defee. Samay yeneen yi nga xam ne business la. Te bu subaa naa ñëw war la mën jabarama ko héberger de. Lu leer laa leen wax, lu mu lekk yoru ko. Te boo tegee sa tànk New York, li ma lay wax nii, bis boo tegee sa tànk New York, da nga ne ñuy jël lu ëpp loolu. Dama nga laaj MMK wala nga ñuy topp ñi MMK tiimam bi xam nañ may kan, wala nga dem laaj diw nu tuddati Adamo. Adamo laaj ko, Adamo du fen. Nee ko ndax Mafal ñaata la doon maye ci ay TikTok. Ngay wër di ma duulal naan la damay xoos crédit carte. Yaa mën a yow ba ma yow boo ma gisee di nga ma wax loo nga yebee. Yow Cheikh Ahmed Cissé, boo ma gisee di nga ma wax lan nga ma yebee ba ne man damay def crédit carte. Yow billaahi wallaahi, loolu rek ma ciy metti de, du leneen loo mën a wax, parce que lépp ay duul la. Man damaa liggéey, man li ma war a am am naa ko Sénégal ba pare. Li ma war a investir dama ko investir Sénégal. Dama nga woo samay mbokk nga laaj leen. Fii ma nekk fii dama fi investir, yor li ma yor maa ko moom. Dama ne la 1600 mètres carrés ku ko am digg Harlem, yow caaxaanoo. Ñun nekk ñu di caaxaan de, dañuy xëy liggéey yi. Damay xëy di liggéey. Mënoon naa toog ne man Yàlla may na ma lii, bàyyi ma toog di xaar ñu may fay rent. Déedéet, damay xëy dem wàcce sama bopp di wat comme ñëpp, parce que wat bi moo ma tàmbali, moo ma tijji lépp. Mi ngi ni, xaar moo la. Ñu yor nañ 10 000 dollars yi ñuy jël di ko may nit pour Sénégal. Bu dee nga ne tur lañ ci wut, ñoo tey. Bu doon tur lañ ci wut, ñu continuer ko bu yàgg, jamonoy MMK ak jamonoy nu tuddati keneen kii nu tudd, jamonoy ay Adamo. Yow ngay yow bërki démb rek gis ma maye rek ngay tëb. Man tax damaa bañoon sax man ñoom bu ñu ma woowul woon du ma ci dugg, parce que lii laa doon bañ. Doomu xaram bu mel ni yow, ah, nekk doomu xaram, maanaam yéen a woo leen nit dara, moo tax doo am dara. Te tant que baala woo Viviane, yow ah, yow Cheikh Ahmed Cissé, xoolal sa àdduna chaque gis naa la ko nga naan Californie chaque jour saa yu xëyee day gën a torox. Barki Serigne Touba, sa bos nga gis, gisoo bu Californie de, sa bos nga gis, parce que Californie ki mu tooñ mu ngi dund, mën na koo baalu. Yooyu ñu astafurlah, ñi mu tooñ ñoom la concerné, moom tamit kaam leneen la. Mais yow boo songoon Kaliphone Sall milliard de fois mooy tégal sa xol, parce que yow da ngaa wax ne ndey ak doom ñoo bokk ku leen tëddee te amoo preuve, duulu kese. Donc leneen loo ma waxal nag, xamal ne def nga ko Momo Dieng, def ko keneen ak keneen ak keneen ak keneen, am nga loo lu la doy.